Yow, góor day ñëw sa live di wax ak yow, ngay charmer di jaayu bañ xam ne yow da nga nopp kii, ñépp constaté la. Yow boo gisee góor jigéen da ngay excité, sa xol day sedd. Ba jabaru Malick Naar ne mënta jot ci jëkkëram ngir yow. Kali mbaadu mbaadu. Lu gën a garaaw loolu, nga ne bàyyi wante nga ak Malick Naar, ne yow doo wax ci mbiru Malick Naar. Kaliphone, xale yoo xam ne mën nga leen a jur, xale yoo mën a jur yow, wala téléphone nga ñàkk fayda waaye di bee di leen enregistré. Marème Naar ak Petit Naar, su ma yaram dafa daw. Kaliphone, li nga waroon def mooy récupérer xale yi, na leen man duma wax ak seen baay, mais munu leen ma bëgg lu raw seen baay, munu leen ma jox cër bu ngeen joxul seen baay. Waaye nga ñàkk fayda di leen enregistrer pour live bi, parce que xam nga lu tax? Yow da nga iñaan, da nga soxor, da nga mën a téye mer, da nga doon fayu. Waaye wallahi, Malick Naar is not my cup of tea. Malick su doon café la, duma ko naan, du suma choix. Mais njëriñ ba mu am ci njabootam, amuloo ko sa njaboot. La mu defal doomam, defaloo ko say doom. Fa mu tëddali doomam, tëddaloo fa sa doom. Kon Malick Naar bu dee ku bon la, bàyyi ju baax la ci ay doomam, te moo la gën ci ay doomam yow. Man de, doomi Malick Naar su ñëwoon ci man, damay rus. Dama ko daan doom toppal sa baay. Ñun jaaykati càkkri bee ñu jur, mais den ñoo yar ci dignité. Jàngalekati alxuraan baa ñu jur, amuñu woon kër gi sa baay am. Te dañoo muñal suñ bàyyi ba am amour paternel et maternel, fonk suñu ndey lool nag. We love them to that. Mais nga ñàkk fayda, ay xale wala mag paa bu am 44 ans, amuloo loo wax lu dul di enregistrer ay xale, ne di yore nga preuve. Preuve kan? Preuve pour lan? Kaliphone, ba nga tegee audio yooyu la la nit ñi xeeb, parce que kàddu gi nga am danga ci waroon a ñaw famille, waaye warutoon a doon lañset booy xottee famille. Ci la borom dignité ak borom valeur yi ne lii du yoon. Kaliphone xuloo na ak Malick Naar, Kaliphone xuloo ak Amina Poté ba enregistré leen, teg leen, ñu saaga wante bañ bàyyi wante. Da nga waroon a am personnalité ak dignité comme cubalo ba ngay woote. Cubalo yi, maa ngi leen di baalu àq, parce que yenn xaj yi buñ bokkee ci seen famille rek xeeblu leen. Ngir Yàlla, bul waxati cubalo nga, waxal Kaliphone Sall rek, waxal Kaliphone Sall rek, bàyyil cubalo yi. Ay boromi ngoro ki jom ñoo ci fees dell, bàyyi leen, bu leen tudd. Su leen tuddee da ngay yàq darajaay cubalo, parce que ñëpp ñu bari dañuy laaj ci cubalo ndax mooy jaami pël. Ma ne leen non, cubalo mooy ñuy nappi, mooy borom jom yi nga xam ne góor yi dañuy liggéey, jigéen ñi dañuy liggéey. Yow doo tax ma xas cubalo yow, parce que jaruloo ko. Est-ce que sax ci nga bokk? Sa ADN laa soxla pour xam ndax cubalo nga, mais reconnaître ma la cubalo ndax ñàkk jom bi nga ñàkk jom. Sa nit yu am valeur yépp ak dignité am lu leen métti, parce que Yàlla leen nattu ñu bëgg la, ñu ne la Kali bàyyil Malick Naar, nga ne bàyyi nga Malick Naar, ay doomam ñëw nga enregistré la. Fa la la nit ñi ne nag non, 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 kii baaxul. Nit ñi ne non, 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 kii baaxul. Bi nga ko enregistré, man ma toog ak yow di live, ngay wax si ma koy, may wax si ma koy, nga naan ma Malick Naar kaa bi, ma mel ni dégguma la, nga répété, ma mel ni dégguma la, nga répété, ma mel ni dégguma la. Cëri ma ci wàllu Alsan Samba Yasin sëti Biraan Jama jàngo bekk àndala buri su may maam ku ci dul buur di wàlliyu. Rus naa ko waay, barki yonent Yàlla Muhammad, rus naa ko. Su may maam ku ci dul buur di wàlliyu, ma rus ko, ma jomb ko. Nga ñàkk jom, ma pertal la be sa kaw live. Mais amuloo xel yow, sa xel mi day ñëw tardivement, sa xel mi tardivement lay ñëw. Nga jaxase kër Malick Naar. Kaliphone Sall, yaa njëkk a teg doom ci internet muy xas baayam ak jabari baayam ci histoire u Sénégal. Man moo tax su ma déggee ñu naan yaa saaga woon Sonko, yaa saaga woon Macky Sall, ma ne leen non, loolu du dara, loolu sax xëy na politique la. Mais Kaliphone Sall, bàyyi ju la dundal yow, nga dundal sa njaboot, nga taf ay doomam, nga indi leen live ñuy xas seen baay.
Nga faral doom yi ne ñoo baax, baay jee bon. Xam nga lii dafa garaaw. Xam nga lu ko gën a garaaw? Baay ji ñëw nga ne ko yaa baax. Ginnaaw bi nga tafee ndeyam, indi ay doomam ñëpp di ko saaga, nga koy saaga, mu ñëw sa live nga ne seetaane la, jeex na. Nit ñi nag poser la question finalement: Kaliphone, tu es qui? Wallahi benn Sénégalais amul problème ci juboo, ndax nag lu ñu bon bon bon, ay way gëm leen, dañuy dem ci église ba, dañuy dem ci xambi maam yi di tuur, dañuy dem ci jumaa ji, ay gëm leen, gëm leen. Mais dañu mënul comprendre nit koo enregistré ay doomam, taf ndeyam ji ko jur, saaga ko, xas ko, ne lépp lu mu waxoon fen la. Ci même guddi mu ñëwaat nga ne ko man Kaliphone maay dulkat bi. Lan moo la ci dugal? Parce que amuloo sarab ndeyam te Malick Naar am na xaalis. Ana sa cubbalo, sa ñaari jabar yi, sa nawle leen, ñu ngi toog di seetaan di tapoter. Sa ay mbokk yoo bokkal ndey ak baay, riis ci juddu, toog di seetaan, ngay wàññil sa bopp noonu, di mankil sa bopp. Ndeysaan, ndekete li nga doon def yépp, sa xol bi moo doon dee pour Malick Naar mi nga nopp, te Malick du nobantee góor, jigéen lay nopp, Amina Poté la nopp. Nga ne ko yow sa jabar moo ma la gënal. Malick na la sa waay, Amina ma la gënal kay. Yaa ngi doon dee pour Malick Naar. Nit ñi la doon supporter keroog leen waaru. Nit ñi di désabonné ndànk, ñi la rus xam ne da nga impulsif. Boo de buñ désabonné nga teg seen audio saaga la, ñuy maslaa ak yow. Léeg-léeg ñu romb la, may la fleur, dem. Mais sa life léegi dafa wàññeeku. Kali, seetaat sa bopp rek, sa life dafa wàññeeku. Nga wannaat sa ay wëccu ne yëpp jeex na. Amina Poté doon ko diiñ di saalum saalum, nga forcé ko pour wax ak moom téléphone, mu rus, mu wax ak yow. Nga tagg Malick Naar naan ko léegi ana repas bi, mu naan la noo hamburger laa lay jox. Nga naan yéen a ko seede de, di ut nit ñi seede. Malick teg sa non, Malick ay bandi. Xam nga lu la def? Jox la million na la mosalal gaay, nga mosle mu aj la. Malick daf la ñamal million na la mosaleel, nga mosle mu aj la dem. Récupéré waatoo beneen million de. Li gën a métti nag, yow li dal sa kaw fan yi, man dinaa la mën a comprendre d'une part, mais da nga xaw a réew. Yow soo yaru woon, gis nga Kali, soo ma déglu woon nga yaru na ma papa Cheikh Ahmed, suma xel mi suma tuun gi la nekk, luqatil ma ko, def ko suma ron kab bi, may xalaat comme ni ngay xalaatee. Konoon wallahi ma dimbale la. Man je suis un cœur généreux, un cœur ouvert, mais je suis mal au cœur en fait. Je suis mal au cœur parce que rien dans ton tête. Po po po, rien, rien dans ton tête, rien du tout. Te loolu baaxul. Sa bopp bi dara nekku ci, dara nekku ci. Yow Kaliphone, Malick Naar joxaat la, romb la fa dem, ñëw ba Paris sa dëkk, yóbbu Amina ci balaas yi gën a seer sa wujj bi ki nga xam nga da nga nopp Malick. Amina, yaa ngi wujjee te yógoo ko de. Yaay jeeg bu jar nag Poté. Yow wax naa la ne li nga kii war nga ko jox suma taalibe, ñoom it ñu kii ko. Poté yaa, Poté yaay ndaanaan nag. Yow daal yaa rajaxe TFM ba mu neex la noonu. Poté, nga daagu Amérique ndànk ak sa jekk, nga mool be yaay Sëriñ Saaliw ak Saalihaat, dugg biir Amérique, góor nopp sa jëkkër, nga ne ko yow du ma wujjee ak yow Amérique, day yomb. France laay ñëw, sa ki nga nopp, sa croche bi fekk si ma France. Poté yaay bandi. Lii yëpp Kaliphone nga ko def. Si kenn du ngeen nante, du ngeen xam. Poté daf ne Kaliphone comme yow da nga ma bëgg a fontoo, amoo lëf, man maa am lëf, man nga bëgg a fontoo, même ma woon la naka la. Maa tëddoon, maa juróon doom. Poté jógee Amérique dem ba France, tàgguwul Malick. Malick yëg ko di këbi këbi kabi kali di woote. Malick dem ba France, dugg ci bitig yi gën a cher, jëndal Amina li gën a cher ba pare bokk. Kali di ko woo, mu bloqué ko. Malick Naar bandi la, waaye Amina jéeg la nag. Amina Poté yaa mën a defante.
Xam nga toogoon nga ci télé bi ne ku la tooñ nga duma ko, ku la ñaan nga may ko, waaye maa ngi ko door a gëm. Doomi Saalum Saalum bi, yaa riche. Barki Sëriñ Saliou Mbàkke, yaa riche te mën a xeex. Moo tax waxoon nga ko de, lii yëpp maa ko tëgg. Man xam naa li may def, xam naa média. Billaahi billaahi, Poté yaa ko tëgg. Yaa mën a wujje. Jamono xale bu ñu demaan football, suñ gañee da ngay dégg fekk si leen dóor leen. Loolu de gàcce la, loolu la Poté def wujjam bi Kaliphone. Ma def koy ustaas Seck yi tafur la. Ma ne ko tafur la. Poté daal dafa bàyyi Kaliphone ba mu dugg ba non, Poté mooy bandi. Moo tax man nii rek laa toogee seetaan, xam naa sa biir. Poté doon woon Kaliphone na ko enregistré nga sumay doomi jëkkër, saaga neen ma, taxul internet bi bàyyi ma. Tey la ma nit ñi gën a fonk, tey leen ma gën a jàpp. Liggéey nga ma ak suma jëkkër ba duulal Cheikh Ahmed nan nangam taxut. Téye nga suma jëkkër fajar ba minuit ci guddi ba 3 heures ci guddi, terewut. Léegi damay ñëw ba sa dëkk biir France wan la ne Malick man maa koy bégal, maa koy yóbbu neuf, maa koy yóbbu. Ah, lii la Poté def. Kaliphone waye di cokkaas nit ñi ci TikTok bi rek. Live bu ne mu dugg fa na ngeen def, dama romb, ma ne ma jaar fa. Romboo dara, dangaa dépressif. Mu ne dul mu naan romb. Romboo dara, dangay duul rek, dangay fen. Ëlbateku Kali du bàyyi de. Xam nga daf fi jote woon ak benn jigéen, jigéen ju nox ko nice news ko. Bugguma tudd sa turu jigéen ji, mel ni damaa bëgg ay nitam ak yooyu. Non, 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 mais su ma waxee di ngeen xam ku may daf doon xuloo ak benn jigéen, jigéen jàpp ko, traumatisé ko ba muy yee famille bi, ku ne mu woo la di laajte ci guddi gi. Jarbaatam bi tojal ko naan ko tonton may ma xaalis, parce que xam na ne bu live bi jeexee dootul jotati nijaayam ba nga koy may xaalis. Mu ne ko tonton may ma xaalis, mu ne ko dinaa la may. Sœur bi na ko géej naa la dégg, yow toog live amoo sa numéro ay sœur, mooy wane ne du ngeen déggante. Keroog da nga daanu. Ma ne ko sama doom ji mooy doomaraam, imbécile la, toog ci ruqam nag di xaaxataay bër set mu liggéey. A nga ne na la ndaw si wan fu muy liggéey. Yow sa contrat travail jabar anam ponkal mu day ni yow nga dem France, amoo foo dugal sa jabar, sa jabara la ñu sa fat, doo toog noppi rek la sa bopp. Yow dañ la ne amoo kayit nga wane see kayit, amoo passeport diplomate nga wane passeport diplomate, sa lal nga wane, waneel sa fauteuil, sa saal nga bañ, sa jabar invalide la nga ne déedéet, naan nit ñi nangam du ma wane, su ma ko wanee ñàkk fayda. Kali amoo sutura. Ñi ñëwati ci Maam Bousso, sa xol bi bu bon nga jooy ba wadd. Am na ay compte yooyu foog ma signaler leen, ay ñoom Télé Sénégal, Mbarakata, Iben, Actu, ak ki nga xam ne day soppi tur bi rek, Korité nu mu tudd te Malaajo la tudd xaw ma. Ñooñu ñëpp ku mayee gaynde ñu dugale. Kaliphone loolu neexul ko, faaw ngeen arrêté loolu. Du ngeen nekk fii di sondal papa na 44 ans. Buggut ko supporter Bousso, buggut ko mayee gaynde. Xam nga nu Kaliphone de day wër ku mayee gaynde mu bloqué la, ku mayee gaynde mu bloqué la. Bëggoon sénégalais topp ko, ñu ne ko sa xuur yu lax ak sa kàpp yu ndaw nga mel ni ku teggi ndati bëñ ca xaj. Dañuy maye gaynde, dañuy maye univers. Benn xale bu jigéen joxe gaynde bu jongoma be réew suur ànd ak doom ji, jongoma bu gaynde gu belli la maye. Gaa yi di ñëw di maye, mais kuñ fat ci kër jëkkër jabaram nu muy maye, nu muy maye gaynde neexut a maye di. Lalal basan keroog laa ko romb muy live rek ma may ko gaynde, mais ça m'a coûté cher, 400 $ laa ko jëndee pour benn gaynde. Garmi yi di ci maye ay ñoom King Saliou, ñoom Adamo, ah mayekat yi, ñoom Mafal da Baaba Miya gise, garmi yëpp di maye di wane seen bopp. Yow nga toog rek sa xol bi di bon. Kaliphone wàccal gaz bi ngay toog di live, dafa tàng. Ñoom MMK di maye, Team Rox bi di tapote di maye ay gaynde yu jogoma. Kali ngay jooy rek. Gis nga booy live da ngay def ni man ci kaw glace laa toog, suma xol sedd, may def sañse lu neex di live, mais yow toujours yaa ngi toog ci gaz bi di lox kat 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 saaga. Kaliphone xam nga ne man ma koy du suma gaay, te xam nga ne jubóo ma ak Rox.
Mais dama la bëgg a xamal, xaw ma Makoy, lu bon laa xam ci moom. Mais dama bëgg nga xam ne Rox, man xam naa ko biir ak biti. Ràccut dataam ñu koy jox muy lekk di wax de. Lu mu santi rek, lu ko neex lay wax. Kum neex nga déglu, kum neexul mu dem. Bokkut ak yow. Muy jigéen ngay toroxal Amina Poté, mu récupérer Amina Poté, uuf ko, boot ko. Moo la tax reculer, waaye ko noonu lekk nga Amina. Dangaa yurnu fekk gaynde gu sant Faal taxaw, nga ne fii du baax. Nga ñëw naan Fatou Ndiaye ngay supporter, fekk Rox nga doon xas. Mu récupérer sa ndey, tëbal la ba nga yee sa famille. Nga xëy na Makoy la ñaan. Yow di nga jox cër nit, mu ñaan la ba nga bàyyi, nga laay fal nit ki, da ngay fen. Xam nga ne boo avancé woon yow dootoo doy. Ñenn ñi naan non, moo gañe, moo gañe. Ma ne leen nu mu gañe? Ponkal muy woote importance, Rox iri la ba ci poto xobi ngay saagawante ndey sulli yaaye jàmbur. Moo tax kilifa yëpp daw la, parce que méchanceté la ñuy gis ci yow booy wax. Xam nga kon ñaar ñi jubóo ma ak ñoom, mais du tee su dëgg jotee wax ko. Fouta Ndiaye Tampi, Kaliphone, li ko dal ku ko yërëmut doo gor. Fouta Ndiaye dafa nekkoon ci lancé bu baax, nekk Fouta Tampi, ñëpp jox ko bopp, Ousmane Sonko jox ko bopp, ñu nax ko ci lu ndaw, yóbbu ko mu gis président, photo wa ko xaalis, mu pare ñu jox ko benn 3 millions, ñu di ko puus muy saaga, mënta am dara. Fouta lekkul dara ci Macky Sall. Plateau su daan dem sa taxi la daan jël, amu ci oto, amu ci dara. Mu fréquenté la, nga yàqu ko, miinal ko casino. Kaliphone Sall boole ko ak ay góor ñu tëddee ko, nga téye vidéo. Kaliphone, ma joteeg yow, defuma Fouta Tampi dara, mu di ma saaga, di ma xas, ma muñal ko rek noppi, waxuma ko dara. Koo joteel mu joteeg moom. Keroog bi ko am soo buggee tëj Kaliphone, dangaa rasu. Man maa taxaw woote ca kaw, def suma live samp. Mu yéeg ci live na ma: "Cheikh Ahmed, baal ma àq." Ma ne ko: "Bul ko wax, jigéen nga, baal na la àq." Ma uuf ki nga xam ne daf ma doon saaga man, di ma bonal, di ma laayfal, di ma tutuwaaye ngir sa jëmm yow. Man maa ko mujj fat, taxaw ko ba tëjuñ ko. Mais mook am soo rek linki am soo da ko doon tëj, mais ba ma ci duggee la carte gi yàqu. Kaliphone Sall, Fouta Tampi defut la dara, nga tiim ko fii, xas ko ci ay doomam, wax ko lu nekk. Fouta dafa nekk ci dépressif, àdduna métti ci moom, gisul kenn, amul jëkkër. Yow la càmme ñoo woon, yaa ngi koy saaga, xamul fu mu jëm, def na ay erreur, fëtam yi bari na, mu récupéré waat. Kaliphone mu ne ci sa jëmm yow la ko Malick Nar mayee 500 000. Billaahi wallaahi tallaahi, fu mu toog gërëm la. Defut la dara, dara, dara. Mohamed moom imbécile la, kooku moom imbécile la. Man waxuma waxi Makoy, kooku moom imbécile 100% la moom, mais bii defut dara. Fouta Tampi woo na ko, dafa waroon a tëj gatam moom, mu doon gentleman, mais mën a duul ak bëñam yu bëri, mu mel ni ku si sarse bëñ, toog naan daf ma woo, ma ne ko jàngam. Mohamed boobu mooy le vrai coach, kookoy Mohamed. Waaye ki ñëwaat naan noo damay jënd di reetaan, kookoy ko fooki. Dafa bëgg a wan nit ñi ne jënd naa, dimbale naa ko, mais munoo xas jigéen bu la woo ci sutura ba pare jëndaat, amul sens. Mohamed, da nga koo yàq. Waaye Rokhaya Fall Rox, li nga def lu baax la. Yow soo lekkul yàpp, fooy lekkee géej gi? Mais sa moroomu jigéen moo nekk ci situation, nga tane ko, jënd ko. Yal na la Yàlla fay ak yéen ñi jënd yëpp. Kaliphone Sall, Mohamed mu jënd ak Rox mu jënd, lan la la Fouta Tampi def? Nga toog ci diggi live nga ne ba nga ko yónnee preuve yi, moo daw ci sa famille ñaan ndimbal. Sa mag ñaan na nga may ko 50 000. Nga ne Mohamed ak Rox sa waxtaan ne neen dem jëndi ay géej gi pour meral Kaliphone. Yow yaa ñàkk fayda. Foog nga ne Mohamed tal na la. Yow su ma la bàyyi woon, Mohamed rey la. Su ma la bàyyi woon ak moom, pare na ci yow. Daf lay lekk vite fait bien fait. Yow xam nga loolu sax. Rox dafa xam fan nga ne. Léegi yow Fouta Tampi di jaay, xam nga danga xamut àdduna.
Dafa am lu ñuy wax fundraising. Dafay am fundraising gala. Nga oo Youssou Ndour pour am xaalis, nga dem jaay say table pour nit ñi jënd ko, nga fay Youssou Ndour am. Fouta Tampi fundraising lay def digital. Yow amoo xam-xam. Ba ma dégloo man ci la tegu ci yoon. Ma ne ko he, demal nga jéggalu ji patriote yi, bañuñ la. Ñoom dañoo bëgg Sonko ba ku ko saaga. Mu ne ma ne ko demal jéggalu, mu jéggalu. Ma ne ko foofu baax na, bul xeexatee kenn. Su duggee live xas ay nit, ma ne ko hee kaay, bu ci dugg di ko géddee. Fuuta mu ne waa, ma ne ko defal fundraising, all ay nit ci live bi. Sénégal dañ lay dimbali, bul ñaanati, jaayal. Kenn jëndut géej pour lekk géej. Waa 40 kilos géej fu ko nit di lekkee? Ak géej Fuuta Tampi bi nu mu neexee te baax. Hé nandi tey bu subaa damay jaayal Fuuta Tampi géej, te dama bëgg ngeen ñëw jënd ci géej gi. Dama bëgg ñu jënd 1 million ci géejam gi, mu fay luwaaye, ñu dimbale ko te Yàlla tax, ndax ñaanut jigéen la, sonn na. Man suba ma jënd géej ba ngeen xam ne ma sañse ba màtt ndey géej. Man Fuuta Tampi DHL ma géej gi, ma sañse ba màtt ko, ndax li may sañse dafa ëpp. Yow lii lan la? Duñ ci wax. Bu subaa spécial jaay géej la. Suma taalibe yi par 10 kilos laa bëgg ñuy jënd. Sëñ bi mooy màtt géej gi. Yow nga bon soxor. Kaliphone jënd kii, Rox jënd, Mouhamed jënd, nga ne yow lay ñaawal, nga wan nit ñi ne yaa ngi téye la motifam. Kaliphone, da nga obsédé ci taat parce que mënoo cee am lu doy, nga di ko xas. Bu subaa nga xam ne nandite yee mën a sot te ñoo am sëriñ. Par 10 kilos laa koy jaayal ci live bi, laa koy cotta toog mu ñuus a tegu. Gor yu baax yëpp ñëw jënd. Par 10 kilos lay jaay. Ma battre record ci internet bi suba, ma won la nu ñuy dimbalee jigéen. Mais Fouta Tampi, état bi mu toll, taawam bu jigéen, nattu bi mu nekk, li ko dal, gàcce gi ko taawam topp, mu topp nguur di saaga Sonko, ñooñu wàcc munu ci am. Keroog bi mu taxawee di jooy, yërëmuloo ko. Kaliphone Sall deful la dara, di jaay ay géejam, di woo ay nitam. Loolu commercial la. Tey soo demoon ci tubaab bi, dañ lay nuyu, sëggal la, na la "Welcome to the hotel." Ka lay sëggal mën naa moo la gën a jàng, mais respect la. Client jënd, mu sukkal la, feccal la, lu ci nekk. Nga mbaame, gàtt xol, naqari xel ba bëgg a dee, toog ci live, ay xale wër la, nga naan leen maa ngi yore le motifam, dafa ñaan suma mag, ñaan nangam, ma baal ko, dinaa ko dugal ci Telegram bi. Fii ba àdduna tukki du ma wax. Jigéen ñi ànd ak yow neen la bàyyi xel de, neen la moytu bu baax. Yaag Fuuta Tampe àndoon di saaga gor yi, yéen a àndoon di xas gor yi. Tey moom mu tuub dellu ginnaaw, àdduna métti ci moom, nga war koo jàppale, nga toog di wax nit ñi ne yor nga ay taatam. Mais Kali, sa jabar am na taat, waneel sa taati jabar yi. Kaliphone, am nga cuucu, waneel sa cuucu yow. Waneel sa taati jabar yi wala nga wane sa cuucu yow. Waa nooy keppee sa lëfi jabar yi ba pare di génnee bu jàmbur? Manque de respect ci jigéen. Yow li nga def ak génnee ko ñoo yem. Moo tax ma ne Fouta Tampi, génnal nga ne ko loo am kattal ndeyam ci taabul bi. Taat yu génn bayre la. Kim Kardashian ba mu bëggee siw, den ko ko wax mu génne ko, doon milliardaire. Te fuñ na taat feeñ na, ku seetaan yi dina bëgg a xam yaay kan, dala fay jaaree bëgg. Te ku sëgg gis fa lëf wala xuur. Ma ne ko génnal nga ne ko ñafal ndeyam ci biti. Kaliphone Sall, Fouta Tampi di la ñaan tey, di la saraxu ne xuloowut ak yow. Te wax naa ko Fouta de, ma ne ko xam naa Kali bu baax, tôt ou tard dina ko génne. Du daf la ko yónnee woon. Tey Mouhamed jënd sa géej, mu ëlbati ko tàppaas la, wax nit ñi ne am na ko. Noonu lay demee ba génnee ko, parce que mënta suturaal boppam bay suturaal nit, te amul yërmande ci nit, rawatina jigéen. Fouta Tampi ak Mami Kia, jamono bii ku leen dimbalewut waroo leen a lor. Te yaa ngi abusé nu mu la neexee. Kaliphone, yaa ngi abusé gauche à droite. Adduna jay la, nga nekk ci internet bi. Nga nekk ci internet bi mel ni yaa moom nit ñi, di toog ci ay xale. Fouta Tampi di kilifa ci njabootam, nga ne yaa ngi yor ay taatam. Kaliphone, rusoo wax wax jooju. Yow rusuloo wax loolu, rusuloo ko génnee sa gémmiñ. Bu amee ak bu amul, suturaal ko. Hey, Man duma moom de. Mental fort bi nekk ci Cheikh Ahmed Cissé nekkul ci ay jigéen. Ni ma xamee société sénégalaise ba seen dara fereje ñeente wu ma, nekkul ci ay jigéen. Li Yàlla def ci man, nga xam ne am naa ay baat, lu mbir métti métti su ma ko tuddee mu dem. Su ma xajatul ci àdduna monde bi ñu nekk, ma mën a soppeeku, delloo suuf li nekkoon ci moom, delloo ndox li nekkoon ci moom, delloo ngelaw li nekkoon ci moom, delloo safara la nekkoon ci moom, delloo fa ma nekkoon, nekkoon la ma nekkoon, ba situation jeex ma ñëwaat nekkaat doomi aadama. Ku ko mën bëriwul. Ñi ay jigéen lañu. Kaliphone dafa soxla xaalis di def fundraising, di jaay ay géej. Mohamed yor xaalisam mu jaay ko, mu jënd, mu gërëm ko. Rox yor xaalisam jaay ko, jënd, mu jële ko. Ñoom Jessica ñëppay jënd, waa Shogun ñëppay jënd. Su dee jaay géej moo la naqari, demal nga publier ko. Bajo bu feeñ bayre rek la, du dara. Demal nga publier. Soo dee garmi nag, boo publier ba pare nga teg ci sa bajob jabar yi, sa ñaari jabar yi, ki xesaw ak ki ñag bi biiral, ñu xool ñetti bajo yi bu gën a rafet. Comme yow respecté woo sa bopp, yàgg-yàgg di nga ko génnee. Xam nga man waxoon naa leen yàgg-yàgg di nga saaga Malick Naar, nga waat ne doo ko def, nga ne doo wax ci man. Ma ne leen day fen. Tiggal seen na ma Kaliphone mu ne du la tudd, ma ne ko day fen. Montor bi maa ko takk, maay xool heure bu ma neex mu jeex. Mu ne ma noo, nee na du la tudd. Ci suba gi nga tudd ma. Tig dafa rus, dafa am kersa. Yàgg yàgg di nga publier taati Fouta Tampi, waaye bis boo ko defee nga xam ne sénégalais yi mën a solidarité, dinañ ko boot, rogganti ko, dëfal ko ba pare nag def la plainte internationale. Yow nga ne ci Telegram bi nga koy def, demal nga def ko ci Telegram bi. Su boobaa ngay xam ne Sénégal am na féministe wala. Yow xam nga sa mbir soriwul. Passeport diplomate Sénégal nga wàccee France. Yow diplomate nga. Yow bëgg nga xam ne yow diplomate te nga delloo ji fond Covid bi, lekk nga ci 5 millions, ngay duul noonu dem toog France ak sa ngaam yu wow. Demal nga delloo xaalis Sénégal bi nga jël. Ñàkk nga jom torop. Réew moo tekkiwul dara. Saaga bañ régler la passeport diplomate, nga jël xaalis bi dem France toog fa dana. Yow diplomate nga wàccee de, enregistré nañ la aéroport de Gaulle. Diplomatu Sénégal nga duggee France. Dama bëgg mu leer. Yow pour répartir la wala la répatrier la, loolu dafa yomb. Yow da nga xamul sax nit diplomatie di doxee. Bu yeboo nga régler de. Yow ñiy saaga nguur gi mu jig la jigul la de. Yow alalu nguur gi nga, ah, seen diplomate nga demee. Booy bul fàtte, nekkal nante ala. Yow mission spéciale leen la defal cot nde Sénégal sérieux. Kaliphone Sall, mission spéciale bu kan ak pour lan? Man dama gis passeport diplomate bi, ma xool ko, ma ne non, man damay bàyyi, man américain la. Kaliphone Sall, Kalidou Baba lii, passeport diplomate, mission spéciale, à qui, pour qui et pourquoi? Yow dama bëgg nga xam ne fi ñu la denc soriwul. Loolu laa bëgg nga comprendre. Maa la wax loolu. Fouta Tampi siif na. Kaliphone du dangaa mën a duul. Nga ne yaa ngi yore le motif am, da nga koy yóbbu. Uyul fii, uyul.
Ma lomotif moom amu ko. Sénégal ba Sénégal daj, bu la neexee nga teg audio bi. Sénégal ba Sénégal daj, min def ci kaw suuf yor sama lomotif. Ku yor sama lomotif dee nit ma xanaa kay leneen lañ may tegal, waaye doon lomotif taatu Fouta Tampi ci diggu réew mi. Barke Seydina Muhammad, du mbindeef buy kaw dox ci kaw suuf bu yor sama lomotif. Cheikh Ahmed Cissé mën nga xëy na mën na maa yoral leneen, waaye du lomotif. Lomotif kenn yoralu ma ko si àdduna fii. Bi ma tasee ba tey nit mënu yor sama lomotif. Te bu la neexee nga teg audio bi.
Teg naa audio bi. Kali duulkat bi, loo am kattal ndeyam ci taabul bi. Sénégal yëpp a ngi lay xool, ñu ngi lay déglu. He diplomatu Jomaay Fay nga demee, te ci nguuru Jomaay Fay nga demee. Ci nguuru Jomaay Fay nga demee yow. Doro Gueye, Gueye Amadou ak Maxtaar, yàlla na ko Yàlla fay. Waaye bis dina ñëw nga saaga ndeyam de.
Lu garaaw laay wax nag. Bés dina ñëw nga mel ni du Doro Gueye, di nga ko saaga saaga yu métti. Dama la xam, dama la xam Kali, dama la xam-xam bu garaaw sax. Diplomate nga ñëwee fii. Ndeysaan, audio bi may déglu, benn kilifa la bu la doon seetaan. Mu ne moom sa xol bu bon bi daf ko doon dute, waaye ci weeru koor bi la la seetlu. Mu ne dangay live ba xëdd jot nga ne maa ngi lekk, doo musa wax maa ngi dem julli ci, doo julli gee, doo naafi la. Mu ne bésu Laylatul Qadri da nga live di teesante ba bër set. Mu ne keroog la xam ne yow sa xol bu bon bi c'est normal parce que doo jullit, amuloo benn cofeel ci Yàlla. Nit ñi ñu ngi lay seetlu Kaliphone. Kilifa moo yónnee lii. Li nga nekkee laa bëgg nga bàyyi. Loolu dama bëgg nga bàyyi ko xel, nga génn ci li nga nekk.